Assane, ñu dooree ko ak ca démb ca conseil des ministres, HCC ak ki nga xam ne mooy siège indi woon nañ ko fii, muy ñaari bànqaas yoo xam ne président daf ko taslu woon. Alal ja la ci tolloon ci ay milliards bari woon trop. Dafa bëgg nag buñ ko tasee ba pare, lañ ca waroon a def chaque année ñu dugal ko ci njàng mi, maanaam daal fay ci ay jàngalekat.
Waaw, am na solo. Loo xamante ni dañ koo taxawal te yaakaar nañ ni njariñ la bariwut, ñu tas ko. Loolu lu am solo la. Waaye nag bu fekkee ni dañ koo taxawal daan si dugal xaalis bu bari, ñu gis ni xaalis bu bari bi ñu si dugal, kon poste yi jëru ko, ñu tas ko. Buñ génnee xaalis ba nañ ko defaat si keesu gouvernement bi, mais buñ cité ni lii lañ koy dugal.
Loolu ngay bañ?
Waaw.
Yéegi ñu dugal ko fa rek denc ko.
Non, def ko si kees gi liggéey si rek.
Waaw, lii du liggéey.
Non, waruñoo cité ni njàng mi dafa am budget boppam.
Non, dañ ciy recruter la ay jàngalekat.
Nga ne jàngalekat yi am na lu ñu si recruter, lu ñu leen recruter si kees gi.
Keesu kan?
Maam nañ ko def si keesu gouvernement bi. Bu ñu leen recruter, ñu dem recruter leen si keesu gouvernement bi, mais buñ ne lii kat dañ koy jël pour recruter ko ay jàngalekat, loolu laa wax. Loolu moom yow ñu xoolaat journal bi ko bind bu baax a baax, ndax loolu yaakaaruma ni dinañ ko war a mën a wax. Dañuy dindi poste bi, dañ koy supprimer, jël xaalis bañ sa waroon a def dem recruter si ay jàngkat. Xoolal boobu xalaat. Ah, ay jàngalekat dañuy tas lii.
Ak mën a jabulis.
Dañoo bëgg recruter ay jàngkat.
Alaaj alaaj xool na géej.
amuñu Loolu mi ngi signifié dañoo bëgg recruter ay jàngalekat te amuñu xaalis bu ñu ko recruter, ñu xool benn poste rek tas ko, jël xaalis ba recruter si ay jàngkat, li ñu leen di fayee kon.
Comprendre loolu, Assane. Xam nga xaalis boobu indiloon na la ñaata la nekk ba jox la xayma budget xaalis bi na mu toll. Waaye léegi nag ñoom amuñu droit ni ñun kat bëgg nañoo yokk njàngale mi. La ca doon am ci xaalis di ca dugg, dinañ ko def ci barab bi, jël ci ay jàngalekat fay leen. Waruñu wax loolu. Ay ca bisimilah.
Mais war a wax ni fii kat daanañ fi dugal 1 milliard. 1 milliard dinañ ko tas, ndax 1 milliard boobu am na fu mu xaj, dugal nañ ko ci kees gouvernement bi. Léegi nag bu ñu bëggee recruter ay jàngalekat, ki yoree wàllum njàng mi am na budget bu ñu koy nattal, budget boobu na sa jël mu recruter ay jàngkat, ay jàngalekat. Waaye bu ñu jëlee xaalis booba tëb ki yore njàngalekat mi dem recruter si ay jàngalekat.
Loolu tëb la.
Tëb la kay. Nañ ko dugal si budget ki yore njàng mi, moom mu dem recruter boppam. Li may wax hélas xam na ko bu baax a baax, mi ngi nii dëggal bopp di yëngal bopp bi naan borom xam-xam bi rëy bii, waaw.
Nan borom xam-xam bu.
Rëy bi lii xam-xam la, te lii communication bi dañ see juum. Buñ ko waxati, lépp lu ñu tasati, xaalis ba si dugg nañ ko jël def ko si keesu gouvernement bi. Gouvernement bi lépp lu mu bëgg a def, moo xam mbay la, moo xam sàmm la, moo xam napp la, nañ nattal budget ka ko yore mu dem def sa. Mais lii nañ ko tas def ko si mbay mi, lii nañ ko tas def ko si njàngale mi, lii nañ ko tas def ko si càmm gi, lii nañ ko tas def ko si napp gi, lii nañ ko tas def ko si nangam ak loolu nañ ko ba nañ tas loola la fa daan dem, ñu def ko si keesu gouvernement bi, dem recruter yi bu ñu dee recruter.
Joxe mais loolu fii kaas nga ko fi bataay, Assane.
Joxe hélas.
Fii nii wax nga fi bataay lii li fi alal ji fi dem mën nañ koo def ci mbay mi, mën nañ koo def ci kii bi, paj mi ak nangam loolu.
Mën nañ ko Waaw.
joxe nga solution yooyu bataay. Léegi nag tey ñu tas ab bànqaas ni la ca nekk ci alal dañ koy dugal ci njàng mi.
Lii daa la wax tey si alxames bi. Jàpp ci.
Alaaji, man kat damaa jaaxle moom, yàgg naa wax ni xaalis bii war naa xaj ci njàng mi wala ci paj mi wala ci nangam. Tey léegi ñu génne lii.
Tey si Waaw.
dañ koy dugal ci lii. Kon waxi tey jii ne nii.
Waaw, joxe hélas.
Léegi ñaari ban laa ciy jàpp? Il faut nga jox ma ma jàpp ci benn.
Jàpp ci lii ma la mujj a wax. Joxe hélas.
En tant que meilleur chroniqueur.
Waaw, jox ko.
Ñu jox Ousmane Sonko l'homme de l'année.
Waaw.
Jox la meilleur chroniqueur.
Wallaay ndeysaan.
Léegi yow yaa sañ a wax say wax ni saam ko nii. Ni daal day wëndeelu.
Lu si waay soxla jëlal. Jël si li nga si soxla rek, jox hélas mu jël si li mu si soxla mu jox internet yi Mu jox internet yi ñu jël si li ñu si soxla, li si des ñu wàcc ko foofu ba bañ koy soxla.
Man kay du ma ci dara. Jërëjëf Ndiogu. Jëm ci conseil des ministres la ñu adopté loi bi nga xam ne nag mooy fas yéene jëmmal tas gi. Xam nga président Dieng woon na ko yóbbu, gaa yi ni ko tasuñu. Ndax su premier ministre bi kat neexuñu. Président jëlaat yi loi am dem toog. Tey démb ci conseil des ministres jëmmal nañ loolu yi daal ngir fas yéene ko yóbbu ci assemblée. La cay war a génne ci alal nag nee nañu bëgg nañ koo def ci njàng mi.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Xam nga man nag prince damay jékki-jékki, est-ce que Assane amut lu muy laal quoi? Billaay doo.
Da nga naan est-ce que
damay jékki-jékki damay laal est-ce que Assane mii amut lu muy laal? Parce que pourtant Suivre logique gu Assane bi.
Waaw.
Nee na buñ ne fii lañ koy dugal.
Waaw, buñ ko wax.
Nañ waaye nañ leen nattal budget, njàngalekat yi nañ leen nattal budget, waaye buñ nattee budget boobu ci la ñuy dugal lii.
Wax dëgg Yàlla.
Ci la ñuy dugal lii.
Moom li muy aaye la nga wax dem Karim daa xeex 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 ba xamatul luy xeex.
C'est que Assane nag, man nag vraiment nag, man dama ne ba Assane nag vraiment daf ñoo yëpp.
Te da koy wax ak
wala te da koy wax kii naan waaye waruñoo wax ne fii la jëm.
La jëm, waaw.
Te buñ waxutoon ne fii la jëm, mu ne waa loola fu mu jëm, dañ ko war a wax nit ñi. Alal jooju ñuy wax noonu, parce que lii buñ ko ay milliards la, nañ ñu wax fuñ ko yóbbu.
Fuñ ko yóbbu.
Loolu lañ doon wax. Léegi wax nañ ne fii la jëm, mu ne lu tax ñuy wax fii la jëm, nañ leen nattal bi seen nañ ca yem.
Maanaam kon nguur gi dañoo gàttandu classe Assane ga te leen wax ne rek jarul laajte fii la jëm.
Voilà, léegi li Assane waroon a wax, léegi la nguur gi wax Assane léegi nag daal de comme que aw ma lu ma wax. Mais léegi nag waruñoo wax lii, lii ñu def waruñu ko def.
Waaw, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Ba noppi daal di wëlbatiku loolu yëpp mu bañ ne léegi nañ leen nattal budget njàngalekat, nañ leen nattal seen budget waat, mais ci budget boobu kañ ci lañ koy Moom la ñu adopté, dañuy jël xaalis boobu dugalaat ko ci wàllu njàng mi.
Ci la jël, wax dëgg Yàlla.
Loolu nag nekk loo xam ni lu am solo la. Xam nga, ku ne xam na ni secteur njàngale mi, njàng mi ak njàngale mi am na ay manquement, te bokk na ci li nga xam ne day doxal am réew.
Waay.
Réew, il faut que nga jàngal ñi nga xamante ni bi ñooy ndaw ña pour ñu mën a jàng, parce que ëllëg ñooy ñi nga xamante ne bi ñoo war a yor réew mi. Comprendre nga? Donc nag le fait que nga jël alal joo xamante ne bi kenn xamutoon fi mu jëm, ban njariñ la amal réew mi, mais nga jël ngir neexalee ko ay politiciens rek yoo xamante ne bi ay clientèle politique et cetera, ñu nar a jël alal jooju def ko ci secteur njàngale mi. Loolu wax dëgg fa Yàlla sooy bu mbir la moo xamante ne bi mbir mu am solo la.
Yaa ngi koy rafetlu.
Waaw, di non, jàpp naa ne lii kañ même kii mu rafetlu na ko. Mais Dafa bëgg a sànni xeer rek, mais.
Waaw, man kay loolu ma jaaxal. Des fois da ngay indi dara mu jaxasewaat ko te.
Non, da bi yoon da ko jaxase, dóor ko ci boppam.
Jël nañ lii def ko fii.
Da koo téye di ko jaxase, waaye lim jaxase jaxase mu dóoraat ko boppam, réel la ko def ci kawam la talaat. Waaw, parce que lim doon jéemal yi gisoo ko, moo tax am na fu mu nekk naan mooy kii dem ci njàng ma, dem ci njàng ma, jóge ci dem ci kii ba, gisoo ko lim doon répété loolu yëpp.
Waaw.
Parce que amul lu mu wax, muy wëndeelu di tudd ay kii secteur rek. Yaa ngi dégg loolu muy wër loolu yëpp.
Bari caaxaan.
C'est que yow léegi soo c'est que Assane jéem paren saay dootul xam na ne bu nekkee ne waxatut lu am solo. Mais temps lay joué léegi après temps.
Waaw.
Léegi day joué ak yow temps pour nga ne.
Mais loo ci
Waaw, de diire na ci sujet bi. Léegi nag mën laa dugal ci kii boo xam ne li muy wax lépp benn la. Mais da ko yaatal foofu, nekk fa, nekk fa, nekk fa. Bu ñëwee nga ne ah, Assane wax na ba saay. Fekk Assane waxul dara.
Mais nag man bu déparé.
Lu dul biteel bi, biteel bi xam nga bokkee ndox maa ngi ci biir ndox mi, saañ maa ngi ci lépp génn biteel bi.
Saañ bu Waaw, ndox mi nag buñ ko sottee, buñ ko sottee. Alaaji, damaa sonn ci moom de, xam naa li muy def lépp de.
Kon xam nga ko.
Damaa xam naa de.
Waaw, kon c'est bon. En tout cas tappale yooyu daal mooy yi nga Voilà.
Parce que day bañ a ñëw daan joxe hélas, man ko waxoo dara. Léegi da koy yaatal.
Léegi nag moom boo ko joxee rek bi ngi calculer temps bi li mu ci war a def léegi temps bi.
Waaw.
Léegi bu ne bërëb daal lay door kii daal ne waruñoo wax loolu.
Waaw.
Léegi nag dugal na la ci benn logique boo xamante bi yaa ngi topp daal ne waaw, lu tax waruñoo wax loolu. Nga def Assane tey mu ni ndax dañ koy jël nee na def ko loolu waruñu koo wax.
Billaay.
Nañ leen woteel budget.
Te pourtant loolu bu ñu ko tasoon te nguur gi waxul lii après, xam nga luy ne ci plateau yi, luy ne ci plateau yi, xaalis bi fu mu dugg.
Waaw, fu mu dugg.
Waaw.
Du dëgg Assane vraiment.
Wax dëgg Yàlla nag dugal nañ ko ci njàng mi.
Bàyyi ruube bi, ci njàng mi lañ koy dugal. Am na ñu bari ñoo xamante ne bi war nañ leen a recruter.
Waaw, vraiment.
Jàngalekat yi te dugal ci njàngale mi dafa am yu bari yu muy àndal.
Te boo
Defaraat salle de classe yeeg kii yi nga xamante ni bi
Mais élément président bi ñu ko tegal démb sax wax na ci formation.
loolu yëpp dafa am yu bari yu muy àndal.
Te formation mënoo koo def. Te amoo kii
Formation bi ñu war a former kii yeeg yooyu yëpp. Xam nga yooyu yëpp ci njàng mi la. Ah voilà, donc ay ruube lii nag xam naa sol bis bi la.
Waaw, est-ce que xam nga ne xalaatu showbiz nii lay mel?
Attention di fréquenter sol bis yi lii lay indi.
Pourtant wax nga dëgg de.
Parce que bu njëkk ba da nga connecté woon, waaye léegi sol bis bi nga nekk.
Parce que nii nga xalaat Lii moom xalaatu showbiz la moom.
Moo tax yëgatoo lu bari. Waaw, parce que fi mu toll nii léegi yaa ngi ci ay.
Fadama.
Waaw, Ak kele nu mu tëdd njàpp ak ay.
Waaw, Assane de, bu ngeen xëyee gis ko ca seenu waale muy naaw. Bu
Wax naa leen ko, baax na.
Loolu de wër na Yàlla, àdduna bu tukki la.
Àdduna bu tukki.
Sab àdduna.
Déedéet, àdduna bu tukki.
Man nga lu ne de.
Yow door naaw mukk cib seen.
Mukk si àddina. Yéeg si seen, yéeg si seen sax, yéeg si seen taxaw sax du ngeen ko gis.
Assane.
Doone ab waykat ak lay seetaan Ab waykat ak lay seetaan dina ni Assane dinaa ko défier.
Assane gaa ngay topp.
Baax na, ba ngeen gis ma si soirée.
Assane.
Buñ ko gisee.
Ah, du ngeen ko dul gis. Loolu nit mu amewu ko maqaama, xanaa ñu ñuy décoré.
Décoré.
Ayo.
Waaw, parce que lii nga xalaat moom tey xalaat showbiz la moom, Assane. Gënoon ngaa xóot nii. Waaw, bàyyil yooyu waay.
Aja.
Aywa,